Sous-préfet réglé la xew Kër Massar Nord, parce que délégué de quartier dafa nekk, ñu ci ëpp ay politiciens ñoo leen fa teg, ñu ci ëpp dañoo topp way politique yi. Ñii Tafa Mbengue nañ toppoon, ñii toppoon Gamou Boy, ñii actuellement am na ñu fa nekk actuellement nii Adama Sarr lañ topp. Loolu nag ay tappale la ak i caaxaan. Tappale ak caaxaan nag, ku ci am mbubb doo ci am tubéy, parce que lu gàtt la, temps bi bariwul. Doon délégué boo xam ne ñi nga dëkkal sax jubóo ak ñoom, loolu délégué la.
Ah, loolu moom ma njëkk a jaaxal, ñàkk juboo boobu nga wax. Alors daañu waxtaan tey ci li nga xamante ne moom mooy mbirum Madiambal Diagne. Verdict bi ñu ngi ko doon xaarandi tey, waaye finalement dañu ko mujjee puusaat ba 3 fan ci weeru mars, maanaam un mois rek lay durer, ñu xam mbir ya fu muy mujjee, ndax Madiambal day dellu seem déet. Dinañu waxtaan itam ci li nga xamante ni mooy accusation yooyu nga xam ne yëkkati na ko tey ji, daal di koy tegati ci ndoddu premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko. Ñu fàttali nag du ay accusation yoo xam ne yu njëkk la Madiambal di ko yëkkati di ko teg ci ndoddam. Daañu wax itam ci Doudou Wade bi nga xam ne ginnaaw 9 heures de temps bu mu def foofee ca sûreté urbaine, dañu ko auditionné rek daal di koy bàyyi mu dellu këram, amul benn charge boo xam ne teg nañ ko ci ndoddam. Daañu ci waxtaan. Fédération nationale des étudiants du Sénégal, ñoom nag nee nañu ñoo lànk carré, duñu nangu benn yoon li nga xam ne moom mooy suppression bi nga xam ne tutelle bi daal dina koy annoncé ñeel wàllum bourse week rappel yi nga xamante ne mooy am ci bourse yi. Étudiants yi ñoom nag nee nañu sax fii ak fan dinañ génnewaat nag hache de guerre bi, jàkkaarloowaat ak ñoom. RTS ak Pape Malick Niang, Pape Alé Niang ak oto yi nga xam ne mayoon na leen ko ak itam na mu ko jëleewaat. Loolee lépp la ñu nar a tënk tey daal di ci waxtaan. Waaye Modou, balaa ñuy dugg ci loolu yëpp, ñu wax ci wàllum picc yi, parce que nag sujet la boo xam ne tamit mérito nañu toog wax si. Est-ce que réew mi tamit y a pas plus sérieux que jël ay picc yu ne ci case di libéré? Bu ma gisee policier bi di jalax case bi, picc yi di wadd, ma ne mais qu'est-ce qui se passe là?
Policier bi deful dara, lañ ko sant la def. Bamba Cissé jalax picc yi, picc yooyu ñu jàpp di ko yëngal muy wadd, jàppal ni policier bi taxawaayu Bamba Cissé la taxaw. Bamba Cissé ni bu kenn jaayati picc. Policier bi nekk leen dong mooy rôle mooy ñu sant ko mu exécuté, ma nga ne deful dara, yaa xayti mu laana.
Mu ngoog.
Deful dara, parce que patron moo ni, patron moo génnee décret na bu kenn jaayati picc ci kaaf. Picc yi nga gis nii, borom ki ko yor nii taxaw mooy ñu ko de da ko jënd mbaalu ko tim.
Ah bon, daa am fu ñu koy jëndee kon?
Ñaari picc juróom ngay jënd, boo ñëwee jaay benn picc 10 dërëm. Ñaari picc yi ne nga dàq ci 75 000, nga dàq ci 75 francs.
Bu dem jaaykatu picc la woon rek, kii xam na niñ koy jëndee sax.
C'est-à-dire kii yor picc yi mbaalut picc yi, daa dem jëndi picc.
D'accord.
Jëndi ay piccam def ko ci kaafam, di wër di ci daan dooleem. Pour lan? Naka la mën a def ba mën a am lu mu suturloo? Métier la moo xamante ni si ñu bari dañ koo xeeb, mais ñu bari nga ci suturloo. Mbaa xam nga ni Pa Diallo picc, yàlla na ko yàlla yërëm, ñu tàmbalee ci moom. Doo ko ñëw ci arrêté Papa Malal Diallo bu Caaroy.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Senghor dafa taaloon ay oto dem seeti ko. Président Senghor.
Wax Diallo picc.
Pa Diallo picc. Président Senghor dafa taaloon ay oto dem seeti ko.
Ndax la?
Dafa demoon ba picc yi mu jàpp di yi ñuy jàpp di ko jaay, mu doon entreprise ci moom, mu ciy xëyloo ay ndaw ñu bari. Yemu ca, demoon na ba jàkka ji muy jullee fajar. Pa Diallo picc bu fajaree jàkka ji day fees ba ci miir yi, parce que képp ku fa jullee moo la yoreel dépense. Da nga daan gis ku daan jógee Tëngéej, ñiy jógee Pikine di fa jullee si, romb seen jàkkay koñ di fa jullee si.
Lépp ci njaayum picc mi la woon.
Waaw, Pa Diallo picc bu Caaroy. Waaye léegi nga dem ba xeeb lii xale yi di def nii ngir ŋàbb gi ñu koy ŋàbb di tourner, nga ni boo leen néewalee doole du wàññi dara. Li ma jaaxal mooy ministre bi dafa aay lool ci ku néew doole, parce que dafa njëkk a jublu ci xale bi teg taabalam ci mbedd bi, nga xam ne day maanaam day soqiku, jël bénéfice bi ci bi mu xëyee li mu soqi ko, doo ko yóbbante ci dëkk, doo ko yónnee ci dëkk ba pour ñu dépense. Mun ko sa taabal dootu tege ci mbedd bi. Ma ne ah, xanaa fi lay yem ci néew ji doole bi. Mu songu yolwaankat bi ne ko bàyyil yolwaan. Ma ne ah, fii de moom la bët yam nag. Jaaykatu taabul bi moom bu ñu ko teree ci néew doole, terewaat yolwaankat bi, jeex na. Xanaa mu loqati jaaykatu picc bi, ki nga xamante ne si benn picc bu mu jaay ma ngi cay dàkk benn juróom benn dërëm mooy bénéfice am. Day jaay ñaari picc doo ko am 15 dërëm. Nga ne ko bàyyil njaayum picc. Policier bi deful dara, ki yoru kaaf gi di ko sànni. Réew mi nag, li ma wax léegi mooy doon fi picc day bëgg a gën doon fi nit. Jar na ko julleeti nga ñaan yàlla sopparti la picc ba 2019 jàll. Ah waaw.
Bon.
Parce que réew mu xara xara xara, réew mu ñu dem ba waxatuñ ci dundunu nit ñi di waxtaane picc. Dëgg la, dégg naa ñu naan réew muy développé dañuy aar mala yi. Picc du mala, njanaaw la. Réew muy développé daañu aar mala yi, aar njanaaw yi.
Waaye réew muy développé nañ wax. Réew muy développé mooy man, mooy réew mi nga xam ne saa bu ñu fa reyee nit, réew mi yëpp yëg ni rey nañ nit ci naqarlu ko. Démb bi décret biy génn, ñuy génnee décret bu kenn jaay ci picc ba ñuy nangu kaafu jàmbur di ko tuur, picc yi di naaw. Booba rek ñetti nit dee nañ te xamaguñ lu leen rey. Kenn ki rek la ñuy dut naan jëkkëram a ko rey, daa daanu.
Ko rey wala rey Te xibaar boobu sax
xoj ko, te xibaar boobu wérul. Yeneen ñaari xale yi dee ci oto bi ba tey xamaguñ lan moo leen rey. Yow bindoo ci loolu, loolu nekkul sa yitte. Te kaay ma wax la, benn bakkan fu mu rotee waxtaani fa picc araam na. Benn bakkan fu mu rotee waxtaani fa mbirum picc araam na ci Bamba, araam na ci état. Parce que état bi, avant ñu leen di dénk picc yi, dañ leen a dénk nit ñi. Yàlla néewul picc ko gënal, dañu nit a ko gënal. Benn bakkan bu rotoon, dangaa war a wax ci bakkan bi rot ba pare, ba xëy journée, xëy 2 jours, xëy 3 jours, gis ni bakkan rotul, booy wax ci picc yi nga doog wax ci picc yi. Mais bis bi ngay fanaane sa xel daj ci ne dangaa war a tere picc, ñetti bakkan faatu nañ ci guddi googu, nga xëy suba waxoo ci bakkan yi di wax ci picc.
Doy na waar de.
Bàyyi farata di def sunna. Moo tax ñi ma dégg ñu koy defaan naan réew muy développé dañuy aar mala ya, picc du mala, njanaaw la.
Mais loolu sax.
Nañu dem parc Hann tijji gaynde yi.
Day fekk ñu toroxal mala bi wala dara.
Waa dama ni dañoo tëj picc yi ci kaaf gi, ñu nangu picc yi tuur ko mu naaw. Waa ñoom ñu koy nangu, bu ñu paree nañ continuer dem parc Hann tijji gaynde yi. Tëj la, dañoo tëji picc, tëj gaynde. Ah, picc nga ñeme dindi picc mu naaw, gaynde gi demal, demal parc Hann boo paree tijji bintu ya pour gaynde gi dem yoonam.
Te lépp utum xaalis la.
Mais caaxaan baaxul, te lépp ñëpp dañuy wut xaalis. Waa néew ju doole bi nga xamante ne si loxoom jotul ginnaawam ba moom amul benn pexe, amul salaire, amul leneen, day xëy rek ŋàbbu kaafam dem ci nappkat bi, mu napp jaay ko ñaari picc juróom, moom mu ñëw picc bu ci nekk mu dàq ci 6 dërëm, 7 dërëm, nga nangu kaaf googu tuur ko. Journée boobu noo ko def? Daanaka da nga ko rey muy dox. Réew muy développé daañu aar njanaaw, aar mala, waaye muy développé nañ wax réew moo xamante ni suba goo xëy dégg ñu rey nit, suba goo xëy dégg nit ku ñàkk ba kanam, suba goo xëy dégg ay nit ñuy dàq seen bërëbu liggéeyukaay, suba goo xëyee dégg politique, suba goo xëyee dégg ñu teg nit injustice, suba goo xëyee gis ñu jaay nit doole. Waa nga fay wax waxu picc.
Doy na waar.
Mais il faut arrêter quand même. Waxu picc du farata ci moment bi ñu toll. Bu réew mi doxoon, ñu gis ni réew maa ngi dox, ki ñàkkoon xëyam am na, jotaan na xëyam, ki nga xam ne fekk nañ ko ci butigu bi muy transféré argent, ñu jam ko paaka ci xolam, gis nañ ne enquête bi dox na ba ñu gis ni loolu presque teg nañ ci ay mesures yoo xam ne kenn ñemeetu ko. Ñaari xale yi dee ci oto yi, parce que gox boobu département bi mu am démb amoon na fa daaw. Ñu ne amoon na fa daaw, amaat fa ren, mbaa su déwénee du fa amaat.
Fa amaat.
Ñu gis ñu dox ci ay tànk ba ne rafet nañ ci njort. Ndaw si ànd ak jëkkëram ba xëy faatu, ñu ne gis nañu taxawaay bi ci état taxaw. Su boobaa buñ gisee ne taxaw nga ci wetu nit ñi, jëmmal ko, dëggal ko te mu rafet, soo waxee waxi picc ñu tàccu la. Mais nit ñaa ngi dee comme ay weñ, ngay aari picc. Moo tax ma ne réew mi doon fi picc day bëgg a ëpp bénéfice doon fi nit.
Doon fi nit.
Maa ngi ñaan Yàlla nu Yàlla def picc balaa 2029.
Omar Ndiaye, Est-ce que mën na am njeexital ci askan wi loolu?
Yàlla na la Yàlla yow def. Bon, amul benn njeexital ci askan bi, mais bon, aussi affaire de picc moom, bon, je pense que picc moom.